Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Fi may daanelee rek, oustaz, bokk na ci maanaam suñu mbokku jigéen ñi, ñoom it nag nga xamante ni rek weeru koor wi dañuy woor nag ba mu daal di des ab semaine rek, ku ci nekk rek daal di dem nag génn, yaa xam nag na ngay amee alal ngir mën a teg greffage bu gudd wala nga mën a teg rek li nga xamante ni moom mooy ay tissus yu bees te seer. Tey ñu mel ni rek nañu koy utee sax nag du doon wutin boo xamante ni wu ñuy naw loola. Oustaz, tey lan ngay wax ñooñu?
Waaw, xanaa wax la bul waxati sunu mbokk jigéen ñi, ndax ci nga bokk. Da nga naan ñun jigéen ñi, parce que boo ne sunu mbokk jigéen ñi day mel ni bokk ci. Da nga naan ñun jigéen ñi.
Waaw.
Ñi ci xam te xàmmee, bu ñuy wari duñ tala wuti lu bees. Ñi xam te xàmmee, ndax koor gi jóge na fi daaw ñëwaat fi ren. Bi mu fi jógee ba muy ñëwaat, ñi ngi suul.
Waaw.
Bi mu fi jógee daaw, kooru 2020 ba 2021 ñi ngi suul. Benn tubaab daa ñëw ci suñu réew mi daan di yéen xanaa da ngeen nekk ci guerre civile? Ñu ne ko non, mu ne li ngeen suul dafa bari. Kii xalaat loolu du xalaat ay affaire damay wuti lu ma ci sol ak damay nangam ak nangam, leneen lay xalaat. Lu dëgg. Korite kenn waxul solo lu bees, solo lu set lañ wax. Yonent bi loolu la jàngale woon. Koor yim fi woor yëpp, tabaski yim fi tabaski yëpp, benn yére la amoon. Bu xëy ci julli ga sol ko, bu ñëwee lem denc. Nañ ko ci roy. Pourquoi ñu ne fokk ñu wut lu bees, borom kër gi wut lu bees, doom yi wut lu bees, soxna si wut lu bees, jànq ji wut lu bees? Yooyu fu ñu ko jëlee? Ku ci nekk na am sa benn xaftaan rek, bu jotee ñu fóotal ko ba mu set nga sol. Loolu mooy sunna. Waaye fokk mu am ci lu bees, ñi am xalaat duñ ko def.
Amin ba.
Dañuy xalaat ñi ko fekke woon daaw. Du dëgg. Amin nag, aminu koor ak aminu ñàkk woor ñoo ci bokk yam. Amin moom bu dee koor ak bu dul koor, al kasbul xalaal la jullit war a def. Jullit daa war a fàgg loo xam ne lu dagan la. Bu mu nax kenn, bu mu bëgg a jànn kenn, bu mu ci riche kenn. Waaw, lu mu am mu lew ko. Jërëjëf sa laaj ba am solo bi.
Jërëjëf oustaz, xam naa rek bii lee nag mooy doon sama dernière rek question bi nga xamante ni moom maa doon laaj.
Ndax Yàlla.
Oustaz nag bu ñu toogee ak yow dañuy profité ndax question yi nga xamante ni dañ la koy tegal da nga ciy tontu rek tontu bu ama am solo, ba tax na rek fii lay jeexalee oustaz. Waaw oustaz, dafa doon loo xamante ni nag li may bëgg a laaj ni dafa indi polémique, parce que ñii dañ ne waaw lu am la, ñii ne déet lu amul. Mooy maanaam doom ji nga xamante ni dafa juddu laata mariage di am, ndax tey jii bu miraas amee daf cee am wàll?
Kuy bàyyam?
Xanaa la ko fa indi.
Déedéet. Xam nga këyit bi ma mbokk mi jox léegi, xaalis la tudd. Xam nga lu tax mu tudd xaalis? Dafa am signature gouverneur CBAO wala CBAO. Dafa am signature am. Daggal ca këyit bi nga bind ci 500, dem ci bitig ba ndax daañu la jaay. Daañu la jaay.
Déedéet.
Doom jooju dafa amul baay. Doom ju amul baay nag, ku muy doon, nu muy doon ne baayam? Am waa ji naan moo man maay baayam rek, daal di nekk baayam. Kon su boobaa ku mu neex génn ci mbedd mi, ku la romb nga ne maay baayam. Te yonent bi def ne woon diw boo kenn wooweti Zeydu Ibnu Haris, dañ ko wax Zeydu Ibnu Muhammad, sunu borom ne ko ëpp naa def, doo baayam. Loolu la ko wax, ëpp naa def, doo baayam. Te danaa ba nit ñi doo baayam. Gis nga soxnaam si mu takk, bu ko fasee yow laa koy takkloo ba xam loo ci man, bañ xam ne doo baayam. Lu tax nag ñu bëgg ko simple rek naan bon léegi day doon, day doon, day doon. Non, du doon. Kuy baayam? Kuy baayam?
Am solo.
Waaw. Léegi boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy def mawaani ba limaal ci wala du liaan, wala du liaan mooy jiiñante sax diggante jëkkër ak jabar, doom jooju du doon. Jiiñante, sa doom ji juruma ko, mu ne ah kay yaa ko jur, ngeen werante ca liaan, doom jooju sax du doon. Waxuma laa kee. Al waladu doom juy doon Lil firaasi, cib sëy lay juddoo. Addis baa ngoog. Al waladu, doom ji doon, lil firaasi, cib sëy lay juddoo. Jërëjëf.
Jërëjëf oustaz, ñu lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di ñaan Yàlla suñu borom yokk say fan rek, gën a wëral baat bi ba nga xam ne rek saa su suñuy bopp lëntee rek, bu ñu toogee ak yow nga daal di koy leeral naa ñu di la sant, di la gërëm, bàyyi la rek nga tàgg sant gërëm nag ñi nga xam ne ñoo doon seetaan Jàmm ji info, rawatina nag toogoon di la teewlu.
Ñaan Yàlla mu may leen jàmm, yéen waa jàmm ji.
Amiin.
May nu jàmm ñun ñu koy wër, ndax jàmm lu ko gën amul fii, lu ko gën amul fële. Yàlla na Yàlla may jàmm. Lu jub ci wax ji nag sunu borom la, lu ci jub du man mi la. Yàlla na Yàlla defar seeni mbir, defar sunuy mbir, ci def ci sunuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya, lu waay jàpp na be